Ci politique, ci bokk ci avec liggéeykat yi ànd ak le président Abdou Gningue. Tey ngeen amoon waxtaan jëm ci responsable yi nga xam ne tey ñoo ànd ak le président Abdou Gningue. Lan mooy tey seen taxawaay pour que au soir du 24 23 janvier président Abdou Gningue mën a am ndam ci élection yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahmadou Bamba Ly, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ziar bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee, tey jii li ñu fi andi woon muy waxtaan pour nu ñuy defee coalition pour dem si élection yi le 23 janvier incha allah. Waaw, am nañ si yaakaar bu baax a baax, ñu ngi liggéey pour incha allah rabbi, maanaam bu ñu àggee élection yi, président Abdou Gningue ñu teg ko ci boppu maire bi. Te yaakaar naa loolu lu war a mën a am la, lu war a mën a am la. Ah, ndax président Abdou Gningue, commune bi ñoo ko soxla, ñëpp ñoo ko soxla, jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi. Koo wax mu la président Abdou Gningue dafa war a dellusiwaat si bopp maire bi, ndax ku ne xam na ni moom moo war a Thiénaba problème yi mu nekk moom moo ko mën a jëlee. Moo tax tey ñu bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp, ñëw pour taxaw pour loolu am.
Te loolu fas yéene ngeen zone nord bi ngeen nekk moom, jàpp ngeen ne di ngeen fa am ndam?
Non, zone nord incha allah rabbi dañ koy gagné, loolu amul wax. Zone nord man maa fa ne, ah, man maa fa ne, man Pape Mori Mbaye maa fa nekk. Te zone nord man liggéey naa fa liggéey boo xamante ni incha allah rabbi man dañ koy gagné 100%.
Amu leen ci xalaat daal?
Non, amuñu lenn lu ñuy tiit.
Lan mooy programme bi fi mu ne nii ak lan ngay wax waa Thiénaba?
Non, li may wax waa Thiénaba instant bi ñu takku liggéey pour jëlee fi Jimbori mi nga xam ne moo fi nekk, ndax wax dëgg Yàlla moom mënut a avancé loo commune bi. Commune bi président Abdou Gningue moo ko mën a avancé loo, te nan ko nan booloo jox ko mu liggéey commune bi incha allah rabbi.
Voilà, Koumba, nga bokk ci responsable yi, bokk ci jeunesse bi également, nekk jigéen. Président Abdou Gningue mooy seen candidat ci élection yi. Lan mooy yéen ndaw ñi, lan mooy nar a nekk seen taxawaay pour que ngeen mën a gagner élection yi?
Waa Ahmad, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu seen waa site bi yëpp ak seen internet yi. Ah, ñun ñoo ngi ci doon ay jeunes dëkk Thiénaba Seck, di jàppale le président Abdou Gningue, futur maire de Thiénaba. Suñu taxawaay mooy ñun jeunesse Thiénaba bi yëpp ñu taxaw jàppoo jàppale le président Abdou Gningue, Yàlla fal ko au soir du 23 janvier incha allah. Ndax de xam nañu Thiénaba, commune du Thiénaba en général, jafe-jafe yi mu nekk, seul le président Abdou Gningue moo ko fi mën a jëlee. Ak système bi fi nekk nii, liggéeyuñ Thiénaba, liggéeyuñ Thiénaba central sax ba liggéey Thiénaba commune. Donc ñoo ngi ñaan jeunes yëpp, jee góor ak jigéen, surtout les étudiants, ñu jàppale le président Abdou Gningue, Yàlla jox ko ndam. Ndaxte ni mu jàppalee étudiants yi ca doonul maire, ñun xam nañ ko, fekk nañu UCAD ay yoon yoon yoon. Donc ñun ambition boobu la ñu am, jàppale ko, di ñaan commune bi jeunes yëpp nañ ko jàppale, incha allah Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Non, non, surtout ñun ñi nga xam ne nag ñoo bokk moom koñ. Chaque jour dama koy wax, ñun suñ koñ moom Thiénaba, li may wax chaque jour, maire bi def fi dara, mais ñun suñ koñ moom nit ñu fàttee Thiénaba dafa ñaaw. Li ñu def seen esprit yi koñ boobu ñi ngee nag koñ boobu quartier Sëñ Ibrahima Seck en général, nit ñu maire di fàttee dama koy méttilu chaque jour. Te gëm naa ni le président Abdou Gningue moo ñu ci mën a génnee. Gisoo ñu ñu am liggéey, gisoo Axma ñun ñu boole ñu ci dara suñ koñ boobu surtout. Lii am ci commune bi ñëpp la daj, mais ñun ñi dëkk Thiénaba quartier Sëñ Ibrahima Seck moom ñun ñoo gën a pire la ñëpp. Donc ñun moo tax ñu jug takku jàppale le président Abdou Gningue, Yàlla may ko ndam au soir du 23 incha allah.
Voilà, Gora, nga nekk responsable politique bu parti Pastef, président Abdou Gningue mooy seen candidat, bokk ci coalition avec liggéeykat yi, ñu fas yéene dem ci élection yi. Lan mooy seen taxawaay ak yow, lan moo la booleeg président Abdou Gningue ba nga fas yéene ko jàppale?
Bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Président Abdou Gningue dañoo am yaakaar ci moom. Gannaaw bi ñu nekkee Pastef, ñoo ngi Pastef, toujours Pastef pour l'avenir, mais lii élection locale la. Ñu nekkoon ci benn coalition bu ñuy wax Yewwi Askan Wi. Ku ne gis na li ñu def, vidéo yi ñu def, xam ne Yewwi Askan Wi demul élection. Yewwi Askan Wi amul candidat. Kon ñun libre nañ pour mën a dem choisir suñu candidat boobu xam ne dinañ ci gis suñu bopp. Tekkiwul ni tamit danoo génn Pastef. Grand Abdou Gningue la ñu gis mu am profilu maire. Moo tax ñi ma àndal ñëpp ñoo xam tamit muy jeunesse bi, ñun ñëpp nan ànd booloo jàppale Abdou Gningue. Comprendre pour ñu mën a am li ñu doon xeex, man li ma daan xeex ngir commune bi jëm ca kanam, ñu am ay hôpital, am lépp. Loolu waral ñu dugg ci.
Jàpp ngeen daal xëy na kon commune bi dara dox ci?
Commune bi dara mosu fee dox. Bi fi Abdou Gningue jógee, communauté rurale yor ko, boobu ba léegi gisuñu lu fi dox. Kon bi ñu gisee ni moom moo fi tane, ndax man xeex naa fi ay journée don de sang def naa ko fi, hôpital amuñu ko fi, amuñu sécurité, ba mujj gi gendarmerie bi bi mu ñëwee doyul sax daanaka. Lu bëree bëri mënuma ko lim, mais am nañ yaakaar ne Abdou Gningue ci boppam ak ñun suñu apport ci liggéey bi dina def lin bëgg. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag, jeunesse bi, di leen woo, xàmmee ngeen ma, les ASC, Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di woo, parce que tamit jeunesse bi ak paa yi ñoom ñoo mën a dimbali nit ñi, ndax dimbali seeni jeune bu ëllëgee nit ñi mën a am lu leer ci commune bi. Mais li nit ki man kenn du ko defal, li nit ki man bul ko xaar ko la ko defal. Ñun li ñu mënul la ñuy xaar mooy hôpital bi, marché, lépp mi ngi ci ginnaaw. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Assane Sène la.
Assane Sène, responsable nga zone nord.
Zone nord, waaye dëkk Bangaaj Samb.
Élection yi.
Waaw, élection yi suñ taxawaay mooy dañu gis ni depuis bi fi Abdou Gningue jógee ba tey dara doxu fi. Kon donc li ñuy suñ programme mooy ñëw jàppale président Abdou Gningue mu jël maire bi, parce que bi mu fi nekkee nekk communauté rurale te booba peut-être situation yi demeewul woon nii, da daan jël xaalisam daan dimbali askan wi. Kon tey su demee ba affaire bi nekk maire, am ay budget yoo xamante ni tey jii am na solo, nga xamante ni tey jii bu ci jotoon tey jii mën na liggéey commune bi. Ñu xam ne su jotee maire bi dina liggéey commune bi. Loolu ñoo tax mu ñun ñu engagé wu ñëw pour jàppale président Abdou Gningue ngir commune bi soxali ko.
Waaw. Ndaw ñi du ngeen ci des ginnaaw.
Non, jamais, duñ mus a tardé, jamais et plus grand jamais, bañu ci dara, waaw. Ok.